Bonsoir Feuz Galsen.
Bonsoir Babacar.
Mais Feuz, ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi leen di sant bu bëri.
Feuz, yow moom, comme xam naa ne da nga jafe, moo tax bu ñu duggee Paris ñu ne foog ñu gis la, waxtaan ak yow.
Non, yéen a ko jafeel rek.
Ah, mais Feuz, turi Feuz fan la jógee, Feuz Galsen?
Waaw, Feuz bi, tawu xale la woon. J'ai envie de dire que dañu amoon ay gan américaine suñu kër. Ñu ma doon wooye Feuz. Nous, on avait compris que peut-être mënuñu woon prononcer vrai vrai turu Fatou bi. Donc Feuz lañ ma doon wooye. Feuz boobu noonu nekkoon sama surnom familial. Ba ni ma màggee, bon, j'ai vu que ni Feuz dafa rafet, ma jël Feuz bi. Galsen bi dama ko ci yokk parce que damaa bëggoon Galsen.
Da nga bëgg Galsen quoi, da nga bëgg Sénégal. Mais Feuz, yow waa Mauritanie nga wala waa Sénégal?
Waaw, ñaar yëpp laa bokk parce que sénégalaise laa d'origine. Fa laa juddoo. Mais Yàlla mi dara tawul dogal nag ma teel a dem Mauritanie. Ma demee Mauritanie doon fa liggéey. Xam nga, fooy liggéey ba am fa nationalité, ca dëkk boobu nga dëkk.
Mais yow, lan moo tax nga wut nationalité Mauritanie?
Parce que xam nga, booy liggéey ci dëkk, am këyit ya, liggéey ba day gën a yomb. Donc pour amoon accès ci yenn liggéey yi, il a fallu que comme déggoon naa làkk bi, ma am nationalité bi pour mën am yenn liggéey yi.
Ok, kon su ma juum, yow da nga teel a génn.
Waaw, damaa teel a génn à l'âge de 14 ans.
En tant que jigéen.
Waaw.
Ok, bi nga jógee, kañ nga ñëw Paris?
Waaw, Paris maa ngi fi ñëw 2000, entre 2005 ak 2006.
2005, 2006.
Waaw.
Da nga jógee Mauritanie ñëw Paris wala nga Sénégal?
Non, dama jógee Sénégal dem Mauritanie pour des besoins familiales. Après si laa ñëw France.
Si nga ñëw France. Mais yow, lan moo nekkoon sa liggéey? Da nga rappeuse nga woon wala lan nga exactement?
Waaw, Mauritanie, bi ma fa nekkee, rappeuse laa woon. Parce que il faut dire que ni sama famille dañ ma yóbbu Mauritanie parce que dama commencé woon trop teel a dugg ci showbiz. Donc tout ce qui était ay xumbal, ay sabar. Dama doon bàyyi jàng di dem ci yooyu. Famille bi nag, comme man j'ai des parents religieux, religieusement compliqués. Ñu noonu dañ ma yóbbu Mauritanie ci famille bi foofu pour ma jàng fa école coranique.
Ok, nga jàng alxuraan.
Yàlla dara Tawul bi ma demee kër gi ma yóbboon pour ma jàng école coranique, am ay rappeurs yu fa amoon seen chambre. Donc ma fa doon dem di kafakare ba mujj man ma dugg ci rap bi. Donc Mauritanie, rappeuse lañ ma xamee. Donc amoon naa fa ay maquette, j'étais un peu connue ci musique bi, mais percé wu ma, sorewu ma ndax xaw ma woon dara. Ma bàyyi.
Mais dafa mel ni ba nga ñëwee Paris nga gën a am buzz, lu xale yi di wax buzz actuellement.
Waaw, la vie diffère. Bi ma nekkee Mauritanie, li ma doon def, affaire xale la woon. Bi ma ñëwee Paris, lu tax ma am buzz, yow yaa ko wax, du samay wax. Mooy que ni ci la réseaux sociaux yi am.
Exact.
Bi may rap, réseaux sociaux amul woon. Donc bi réseaux sociaux yi amee, man ku ma xam ci no stress nga ma xam, dund foo ak ree. Yooyu ma doon def ci réseau yooyu, réseaux sociaux yi, nit ci commencé ma ci apprécier. Foofu la sama tur Feuz Galsen bi amee li mu am tey.
Am na ñu naan da nga doon tenté ci rap bi, amoo ci benn, amoo ci dara, nga ñëw da nga ñu ne Feuz dafa war a sant Facebook parce que dafa mel ni Facebook moo la taal.
Waaw, alhamdulilah. Ku taal Yàlla moo la taal. Mais Facebook bokk na ci li ma taal. Mais rap bi ba ma koy def, je pense que ça n'a rien à voir ndax affaire foo la woon, ah, c'était rien de professionnel. Ñi ma doon àndal ba tey nii, am na suñoo xam te ñu ngi ciy fayu, mais man rap mosuma fay parce que délire la woon ci man. Comme li may def nii tey, mosuma cee jël salaire, ay délire la ci man. Donc que rap bi moo ma taal wala Facebook bi moo ma taal, pour man amul différence ndax kenn su ñoom fayu ma ci.
Ok, mais souvent lan moo tax Feuz di xeex xeexi jàmbur?
Waaw, ci sama deret la bokk. Man dama am deretu sotkat.
Da ngay sotle quoi.
Damay sot.
Mais souvent ni nga sotle koo xam ne, est-ce que kooku mu ngi ci yoon?
Xam nga, avocat dina juger koo xamante ne daf koy wóor ni ki muy juger daa rey nit, mais day ñëw juger ko, défendre ko, te bu koy défendre danaan sama client tooru. Donc booy sotal nit, doo xool moo tooñ wala tooñu. Man daal Man daal, waaw, loolu bokk na ci man.
Loo sentir ngay def. Li nga sentir daal ngay def.
Ah, bokk na ci sama sang daal. Waaw.
Ok, mais ñu ñëw ci actualité. Fan yi passé gis nañ nga clash ñoom Odex. Lu waral exemple loolu? Lan moo tax nga leen di clash?
Damay rectifier wu, clashuma. Dama doon def humour. C'est-à-dire que ni kii waraloon coow li, moo indi wala indiwul coow li, ki ko waraloon mooy Pape Diouf.
Mooy Pape Diouf, waaw.
Pape Diouf sama brother la. Ma waroon ko jàppale. Yàlla mi dara tawul, man du ma artiste, du ma professionnel, c'est-à-dire du ma bind lu ma war a wax. Man damay improviser. Lépp loo gis ma def ko rek, dama ko improviser. Donc bi Yàlla defee ñoom Odex ñëw Sénégal, ma ni woon c'est Une façon ou l'autre de faire la promotion du Bercy. Donc si laa ni xaaral ma déliré. Donc j'ai rien contre Odexi, j'ai rien contre Diaba Sora.
Diaba Sora, ouais.
Mais nit booy def, da ngay def loo xam ne boo ko defee dina spécial, ñëpp dinañ ko xool.
Bëgg.
Te la preuve mooy que ni am na ñu bëri ñu jàpp ci promotion Bercy bi. Mais sama vidéo Odexi yow boobu dafa am buzz, parce que mi ngi woon ci ay vues yu bëri.
Macha Allah, Macha
Lu dem ba ci 500 000 vues, loolu bëri na ay vues. Et je pense que bu ma defoon li ñëpp def, c'est-à-dire jël sama téléphone snappé ni Sénégal maa ngi leen di jox rendez-vous Bercy, je pense que loolu lu ñëpp def la. Donc c'était une façon ma def lu spécial.
Sa façon de communication.
Sama façon de communication la woon. Humour la woon. Pape Diouf sama brother la, lépp lu muy def bu ma ci indiwul lu koy defar, bu ma lu ci yàq. Donc damay rectifier ñi nga xamante ne ñu naan Feuz Galsen clash Pape Diouf. Je ne clash pas Pape Diouf, c'était de l'humour.
Kon yow jàppoo ne lu mu indi ñoom Odex ak ñoom kii amul ngaañ?
Pour man amul ngaañ.
Amul ngaañ.
Parce que Pape Diouf promotion événement am lay def, te booy def promotion nag da ngay indi ñoo xam ne dañu may événement ba buzz. La preuve, je pense que ni Bercy bi fi coow li egg nii, bu Odex si ñëwul woon ak Diaba Sora, je pense que ñu bëri duñu sax yëg ni Bercy am na. Donc li mu def nii, pour man c'est une très bonne façon de communiquer.
De communication. Mais yow amoo relation ak Odex ak nii Diaba Sora?
Déedéet, xaw ma Odex, xaw ma Diaba Sora. Ni leen Sénégalais yëpp xamee rek laa leen xamee ci télé.
Travers média bi quoi.
Waaw, ci média bi.
Waaw, ñu jógee fa quelques jours aussi, ñu gis ne Feuz gën classe artiste sénégalais yi naan la majeure partie yëpp ay góor jigéen lañ.
Fàttalikuwuma fu ma waxee loolu. Je pense que ni dañ ko titré loolu. Waaw, da ngay cliquer ci vidéo bi xool balaa ngay kii, parce que lu may faral di wax Sénégalais yu bëri, bu ñu gisee titre, je pense que ni borom site bi luy jaay vidéo am lay day titré loo xamante ni par curiosité nit ñi dinañ ko cliquer. Mais boo seetaanee vidéo boobu début ba fin, waxuma ci lenn loo xamante ni affaire góor jigéen la. Benn question la ma ndaw si posé, muy Sénégalais yi nee nañu. Ma ne ko man ay waxi Sénégalais ñoruma, ndax Sénégalais ñaar ñii boo ko bañee bul fi siiw. Boo fi siiwa, bu dee jigéen caga nga, bu dee góor nga góor jigéen nga. Te li ma wax, je pense que ni c'est quelque chose boo xam ne mën nañ ko vérifier. Sénégal ku fa tedd, bu dee góor nga dañ naan la góor jigéen nga. Dëgg la wala du dëgg? Wax jooju samay wax.
Kon mosoo wax ne artistes yi góor jigéen lañ?
Déedéet, ndax xamaluma dara artistes yi. Te bu ma leen ko xamaloo rek, Yàlla may na ma sutura boo xamante ne ak am ak ñoom benn relation boo xamante ne dinaa denc loolu pour man. Waaw.
Mais yow ban relation nga am ak artistes yi?
Waaw, relation bu fort. Relation nekkatul xaritoo ah. Artistes yu bëri bokk, parce que xaritoo ñëpp kenn mënu ko, Yàlla rek mooy borom. Artistes yu bëri samay frère lañu, ñi samay sœur lañu. Am na si ñoo xamante ne sax samay ami lañu, c'est-à-dire que ne am naa ak ñoom relation yoo xamante ni ñi ma bokkal ndey ak baay sax, artiste xamal na ma loo xam ñi ma bokkal ndey ak baay duñu ma ko xamal. Donc artistes yi sama famille lañu.
Pape Diouf moom gis naa léegi mu lay témoin que sëram nga, jaar ngeen fa sori.
Dëgg la. Gis nga loolu damay bëgg di ko wax à chaque fois si l'occasion se présente. Parce que ku fàtte démb doo gor. Pape Diouf sama frère la. Dañ ma mas a interview, wax ma diw ak Pape Diouf ko la gënal, man leen Pape Diouf mille fois.
Diw ban?
Wally Seck.
Wally Seck, waaw.
Benn interview laa def Sénégal récemment, ñu ni ma Wally Seck ak Pape Diouf ku la gën a, ma ne leen Pape Diouf. Mu ni ma pourquoi? Parce que ma ne ko Wally Seck masuma ko teg bët. Te pour défendre naa Wally Seck une fois, deux fois, trois fois, te masuma ko gis. Mais Pape Diouf, koo xamante ni mën nga dugg ci këram te doo fa laaj rendez-vous, kooku sa frère la.
Ah oui.
Te Pape Diouf fa am lu ma defal, bu ngeen ma ko permettre dama koy wax.
Allez-y.
En 2012, xam nga loolu yàgg na, boobu xale la. Boobu Pape Diouf, macha Allah, Sénégal respecté nañ ko. Sama cousin moo ko doon dawalal. Ba léegi sax foog naa. Bi ko sama cousin di dawalal, man ma jël car rapide Njaga Njaay di dem Géejawaay. Pape Diouf nekk ci sama ginnaaw, seen ma ci Njaga Njaay bi, parce que ci buntu bi laa toog. Pape Diouf auto personnel am la yor, mais dañ ma dañuy raam ci ginnaaw Njaga Njaay Di ma yooxu: "Feuz, man la Pape Diouf."
Njaga Njaay, waaw.
Boobu man kenn xamaguma woon. Pour wax la ne la humble bi tax man ma fonk.
Nga fonk Pape Diouf.
C'est-à-dire bi ma remarqué ni Pape Diouf la, man damaa tiit, dama yuuxu si Njaga Njaay: "Pape Diouf!" Nit ñi gëmuñu ma. Mu ni ma: "Wàccal, wàccal, wàccal, ma yóbbu la." Te xamul fi ma jëm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais dama wàcc si Njaga Njaay bi. Pape Diouf yéegee ma ci 4x4, laaj ma foo jëm, ma wax ko ko, daf ma déposé ba sama buntu kër, yëkkati jël xaalisam may ma ko, ni ma booy wàññee ko nga paasee ko. Je pense que ni artiste buy def loolu si génération bi bëreetul, parce que nit ñi léegi dañoo gaaw a yëg seen bopp. Bu ñu amee tur dañuy foog ñu nekkatuñu doomu aadama, dañ koo dépassé. Te Pape Diouf geste boobu mu def tax na man bu ma ko xamul woon sax dama koy jàpp. Waxuma la nag frère am bu mu bokkal ndey ak baay, c'est mon meilleur ami. Kooku Mauritanie la ñu xamante te wax naa la koo xam Mauritanie ba léegi nii.
Yàgg.
Kooku xaritoo bu yàgg la.
Mais yow, maa ngi dégg léegi nga ne Pape Diouf moo Wally moo waa Pape Diouf moo la gënal Wally.
Fan yii la gis nañ ngay défendre Wally.
Ok, man, comme ni ma koy waxee souvent, je ne défends pas la personne parce que c'est mon ami. Comme je ne critique pas la personne parce que c'est mon ennemi. Je défends Wally en tant que Sénégalaise lambda. Je pense que ni ma waxee ci Wally, noonu la Sénégalais yu bëri doon toogi seen biir kër yi di ko wax. Man, Yàlla daf maa may ma mën a wax ci média rek, mais li ma xalaat ba wax ko ci média, ñu bëri dañ koy xalaat toog seen biir kër yi wax yi. Te man bugguma au fait ku ñu dominer, c'est-à-dire bugguma ku ñu tooñ. Te Sénégal dañoo mën tooñ. Bi ma sentiree ne ñu ngi tooñ Wally Seck, damaa wax sama avis rek, comme ni ko Sénégalais bi di waxee, sama xalaat rek laa wax que ni ñu ngi koy tooñ, nañ ko bàyyi. C'est-à-dire Wally du sama ennemi. Pape Diouf moo ma gënal Wally, ça ne veut pas dire damaa bañ Wally.
Tu as parfaitement
Man Wally dama koy enjoy, dama ko bëgg. Dama koy enjoy. Mais Pape Diouf, relation bi ma am ak Pape Diouf, aw ma ko ak Wally.
Mais tey mun. Ok, waaw, Feuz, sa relation ak tey artistes yi, laaj naa la ko, mais jàpp nga ne que yow amoo benn jafe-jafe ak Wally?
Non, mais man xaw ma Wally. Donc je vois pas ban problème lay mën a am ak Wally. Wally, ni ma la ko waxee sànq rek, mooy que ni dama ko bëgg déjà en tant que Sénégalaise lambda, comme ni Sénégalais di enjoy musique. Wally dama koy déglu. Wally bu nekkee si jafe-jafe, dama koy défendre. Ni may défendre Sénégal artistes yëpp. Wally bu organisé Paris récemment, dafa organisé woon Bercy. Mais dama ànd ak samay mbooloo. Sama délégation laa àndal, ñu dem seetaani ko, jàppale ko en tant que artiste sénégalais. Te si c'est à refaire aussi, j'allais le refaire. Bi Bercy boobu amee ay faillites, parce que am na ay coow yu ndaw yu ci amoon, damaa defoon vidéo yi défendre, wax Wally, wax Sénégal yi nañ bàyyi Wally, waxal ko lu rafet. Incha Allah dinaa ci bu jaree defaat it, dama koy defaat.
Da nga koy defaat. Kon tey yow naka ngay gisee concurrent yi ñuy wax entre Wally, Pape Diouf, Wally, Youssou Ndour, yow noo koy jàngatee exemple?
Man je suis contre. Je suis contre. Parce que dama ne nit ku nekk ak wërsëgam, nit ku nekk ak mën-mënam. Diw am mën na wala mu am loo xam ne diw amu ko, mais am na feneen foo xam te ne diw mi moo fa mënee. Donc Sénégal ñoo war a bàyyi ruube bi daal. Sénégalais day ruube. Waaw, ñoom entre eux, je pense que ne bu ñu tasee, c'est des frères, c'est des sœurs, ñun ñooy ruuba.
Ok, waaw, bu ñu jógee ci domaine yi artistes yi, Feuz day politique wala politique?
Politique gu ma.
Politique ko.
Pour l'instant de duggaguma ci, parce que voilà, du sama domaine.
Macky Sall mosul laa woo?
Oh waaw, yow li nga wax rek de. Macky Sall, waaw, moo gu ma de, bëgg naa mu woo ma de.
Bëgg nga mu woo la.
Te maa joxe numéro bi, waaye président, appelle-moi.
Mais Feuz, dama dégg da ngay jàppale Macky Sall.
Waaw, ñu bëri ñu ngi wax loolu parce que xam nga rek, Sénégalais daal bàyyiwul weer ci benn fan. Mais man daal, boo Macky woowee wala ku jege Macky woo ma, bu boobaa mën ngeen am ay soupçons yu ndaw. Pour l'instant nag.
Mais la yow nag nga jàngatee lu mu def Khalifa Sall?
Rafetlu ma ko.
Rafetloo ko.
Rafetlu ma ko déjà en tant que Sénégalaise lambda, mais en tant que fille de Khalifa Sall. Khalifa Sall papa la ci man.
Merci.
Donc
Parce que loolu moo tax ma laaj loolu, parce que jamono yooyu dama doon gis ngeen ne yow doomi Khalifa Sall sa papa la.
Waaw, loolu ma doon wax jamono yooyu, loolu laay gën a waxaat tey, parce que nee naa leen ko fàtte démb rek dangaa gorewut. Khalifa Sall tëjuñu ko rek, njureel gëm ma njuroon dañ, c'est-à-dire tey laa ko gën a bàyyoo, c'est-à-dire bëgg ba ma ko bëggoon ba tey mi ngi fi, yërmande bi ma ko yërmoon ba tey mi ngi fi. Bu ma Macky woowoon tey pour ma jàppale ko, dama koy tegal benn condition, mooy mu dimbale ñu rek, bàyyi Khalifa Sall mu génn. Loolu rek laa am ko.
Da nga koy chantage.
Waaw, mën nañu ko tuddee chantage. Parce que qui veut quelque chose fait quelque chose et qui ne demande rien n'obtient rien.
Feuz, xam nga yow suñu jàkkaarloo yow, mun nañ ne lu duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin bi, parce que tey quoi qu'on se dise, c'est pas que dañ lay jeter fleur. Tey suñu jàppee ne suñu benn artiste bu nekk Paris, sénégalaise, mun nañ ne yow la. Quoi qu'on se dise. Tey lan moo tax Feuz souvent dañ lay gis ci internet bu léegi foofu lay ñëw jamono yooyu jàpp nga fii góor yi nekk États-Unis yekk li nu mel ne xeme, lu tax loolu?
Macha Allah, déjà laay wax. Yal na ma Yàlla musal ci bët ak làmmiñu Sénégalais yi. Ndax man la mu jël te Sénégalais ku mu jël bu la dee wàccee du la teg ci suuf ndànk de, da lay bërëg, te Yàlla bu ma Sénégalais bërëg. Donc foofu rek dama fi doon brefal. Mais pour Feuz ni mu mel ci réseaux sociaux yi, nit ku dëggu rek, nit ku bañ lu naafeq, nit ku bañ loo xamante ne ay tricherie la. Bi ma demee États-Unis, macha Allah, la ma fa gis laa wax. Dafa ma fa delluwaatee dara changé wul, ma waxaat.
Loolu ngay waxaat.
Maa la wax loolu, nañ bàyyi naxaate. Maa la wax.
Lan lañ def?
Mais naxaate rek, Sénégalais yi nekk Europe, yi nekk.
Mais yow da nga cité woon États-Unis, da nga cité woon.
Waaw, parce que Macha Allah. Dëkk ba ma dem rek, dëkk boobu laay waxaat. Xam nga jamono boobu dama ne waa États-Unis, parce que États-Unis laa nekkoon. Mënuma nekk États-Unis di wax ña nekk Chine. Ña nekk États-Unis laa waxoon moment boobu. Et puis franchement, li ma wax, je pense pas que ni am na lu ñaaw. Ni ma leen di waxalee lu baax, noonu laa leen di waxalee seen fay. Sénégalais nag, wax dëgg fa Yàlla, bëggul kuy wax li bon ci moom. Donc foofu laa yemoon, waxoon naa li ma ci xalaatoon. Et puis voilà, j'ai passé à autre chose.
Ok, mais Feuz, lan moo tax nga dindi ibaadu bi?
Mosuma doon ibaadu.
Yow mosoo doon ibaadu?
Déedéet, ci àdduna.
Mosuñ laa gis nga def benn vidéo fii muuru.
Waaw, du woon vidéo, damaa mu atu Yàlla la woon sax, style la woon. Waaw, c'est-à-dire man li ma sentir laay def.
Ok.
Man su ma sentiree muuru, damay muuru tamit. Sénégal dañoo war a bàyyi ku sellal rek ñu ni ibaadu la, boo ko dindee ñu ne dafa muuru woon, dindi ko. Dama doon sellal rek.
Da nga doon sellal.
Waaw, dama defoon sama style daal di xool naka lay ñëwee.
Waa Feuz, jamono yooyu tamit gisoon nañ ne ngay clash police Sénégal.
Waaw, au fait, quand j'entends parler de clash, damay xaw a ragal. Parce que clash li mu ëmb dafa bëri.
Dafa bëri.
Wax sa xalaat ak clash du benn. Man dama ñëw Sénégal en tant que sénégalaise lambda. Ma gis ni police sénégalaise bi di doxee. Ma wax ci sama xalaat. Et puis je pense que ni sénégalais yëpp loolu la ñu war a def. Loolu nguur gi seen bopp ñoom ñoo ko war a soxla sax, ñoo xamante ne dañuy gis seen xalaat, muy lu négatif, muy lu positif, ñu wax ko. Et puis dama gisoon loo xamante ne sama xalaat la, peut-être su ma ko waxee, kenn ci ñu yor wàllu policier yi mën na cee jël loo xam dina ko jariñ.
Lan lañ la defoon?
Non, man personnellement def ñu ma dara. Mais dama gis ñuy def yenn doxalin yoo xamante ni.
Ci tali bi wala ci
Ci tali bi. Dama loo xam ne naa ko fekkee, dama dugg taxi. Policier bi arrêté benn taximan bi mu duggoon. Ni ko: "Waaye yow, gis nga pompe, sapeur pompier yi di jàll, xanaa mënoon nga arrêté waaye, bande d'animaux." Loolu ça m'a choqué. Parce que pour moi, un homme de loi n'est personne d'autre que quelqu'un qui, voilà, warul saaga. Tenue bi nga sol war la permettre ngay manquer nit ki respect. Et pour que la personne te respecte, tu lui dois du respect. Et j'avais remarqué que ni homme de loi sénégalais yi dañuy bëri li ñuy manquer de respect sénégalais lambda.
Moo tax nga génn def sortie.
Waaw, parce que gis nañ fi récemment, mi ngi bëgg yàgg peut-être, policier bu mbéjoon benn xale bu góor. Je pense que ni boo solee tenue, warul la jox fit ngay def loo xamante ni boo sumbee tenue ba doo am fitu def loolu.
Ok, mais yow lan nga jotee ak Balla Gaye 2?
Hee, Sénégal tamit yéen bëgg ngeen ay ruube de.
Jàll, lan nga jotee ak Balla Gaye 2?
Non, mais man masuma joteeg Balla Gaye. Wax naa leen que ni man damay joxe sama avis. Ni Fatima Zahra toogee biir këram di joxe avis moom ak ay sëram. Ni soxna di toogee di waxtaan ak yow ngeen di waxtaan. Man avis boobu laay joxe. La différence en est que man damay téléviser sama bopp, c'est-à-dire dama koy filmer.
Ngay médiatiser.
Dama koy médiatiser. Balla Gaye xaw ma ko sax. Bu dee mas naa ko gis, benn yoon la. Dam ñu am nag xarit en commun, même bu dul dara, nee nañu nit da nga koy ruusee nit.
Ndax nit waay.
Baxaw bu Dabrens sama brother la. Te dañuy toog muy wax ak Balla Gaye téléphone. Donc war naa koo rusee ko.
Absolument.
Su ma ko xamaloon leneen sax duma ko clash. Mais dafa def loo xamante ni sénégalais yu bëri ñu ngi ko doon ñaawlu. Man ma wax si sama xalaat ni Balla Gaye li mu def rafetul. Je pense que ni loolu du jote ak moom dara. Te bu dee nag koo wax dëgg mu mer, man sénégalais yi may mere dinañ bari. Mais nekkuma fii di wax li neex nit ak li naqadi nit.
Mais mais def nga joxe nga léegi ce soir ci entre Wally ak Pape.
ndax soxlawuma ci Waaw, ak Pape.
Léegi Balla ak Modou Lo.
Modou Lo.
Modou Lo mooy ce soir.
Waaw, raison bi ma joxe woon sànq rek laay joxe waat. Nee naa nit boo nee moo ma gënal, dangay wax lu tax mu gënal la. Wally ak Pape Diouf, Pape Diouf daf maa gënal parce que Pape Diouf laa amal ay relation humaine. Pape Diouf laa sañ a sone këram. Balla Gaye ak Modou Lo, je préfère Modou Lo. Pourquoi? Parce que Modou Lo laa xam këram. Modou Lo laay toog këram di lekk, moom ni bool bi muy lekk ma ciy lekk. Donc kooku laa gën a amal relation bu humaine.
Mais Feuz, duñ dem, benn question moo ñu desee. Feuz, jamono yële amoon na jamono da nga doon défendre Assane Diouf, amoon na jamono ñu ngi gis nga koy xarab. Tey lan nga ñu mën a wax exemple sa relation ak Assane?
Masuma xarab Assane Diouf. Parce que xamuma ko. Je pense que ni sénégalais yi foofu la ñu xawee juum. Dañ ma posé ay questions. Ni ma da nga fi toogoon di défendre Assane Diouf. Ma leen masuma koo défendre. Ndax masuma koo gis. Pour que sénégalais yi am lu leer sama relation ak Assane Diouf. Ni ko sénégalais yi xamee, yow ni nga ko xamee ci écran bi, man loolu laa ko xamee ci écran bi. Mais man gannaaw sénégalais yi dañ maa fonk ndax dëgg gi ma ñeme wax. Looloo taxoon ma toogoon waxoon ci relation Assane Diouf ak yi doon xew. Ma waxoon ci dëgg, waxoon ci sama xalaat. Waxoon ci aussi ñaan njekk comme sénégalais yépp bu ñu nekkee si naqar dama leen di taxaw. Ma taxaw woon Assane Diouf, ñaanaloon ko njekk, bëggaloon may ko jàmm, bàyyi ko. Loolu rek laa ci waxoon.
Mais Mosu leen am lien?
Masuma koo gis, masuñoo wax sax message Facebook.
Ok.
Mais man, Sénégalais yëpp laa fi nekkal. Képp koo xam ne yaa ngi si jafe-jafe, muy quelqu'un de connu comme quelqu'un de pas connu, dama lay défendre, wax ci yow loo xamante ne amaana mën na saafara sa jàngoro.
Kon Feuz, ñu ngi lay remercier en tout cas ci opportunité bu ñu jox nii. Yombul, mais déplacé nañ ñëw fekk la sa kër, waxtaan ak yow, macha Allah, nga teral ñu aussi. Diaspora 7 ñu ngi lay remercier bu baax a baax en tout cas.
Man maa leen di jaajëfal et di leen wax ne welcome, venez quand vous voulez.
Merci.
Merci beaucoup.
Ok.